Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi nga xam ne yéen a ngi dund ci Europe, ci Amérique ak fu mu mën a doon, ak yéen ñiy dund ci biir réew ma. Man seen bokk Souley Macodou Fall di avocat barreau bu Paris, man maa bëggoon waxtaan ak yéen ci kàddu yu néew. Li ko waral mooy dafa am yu ñaaw a ñaaw yuy xew ci internet bi. Muy dafa am sénégalais yoo xam ne ñu ngi dugg ci internet bi di saaga seen mbokku sénégalais, di yàq deram, di yàq àddunaam, di ko jiiñ lu amul, te loolu war a dakk. Ma di ko gis di ko ñaawlu lool, waaye man avocat buñ ma constitué wul mënuma dugg ci combat boobu. Waaye Yàlla def jëmm jooju ñuy wax Mo Gates te nekk États-Unis constitué wu ma, jokkoog man, boot ay victimes yoo xam ne seen der yàqu na ci internet bi ngir ñu mën a taxaw ci loolu. Ba ko kii nga xam ne moom lañ ma joxoñ ñu koy woowee ci internet bi Adamo Boss des Negro, ñu mun ko attaquer en justice pour que ñaawteef yooyu muy def ñu daan ko ci, pour que ñaawteef yooyu mu arrêté ko ba faw. Li ñu jublu mooy li ma ngemb man en tant que avocat mooy jox nañ ma mandat, mooy jox nañ ma ndigal moom Mo Gates moomu ci ni ñu juboo ci ay kàddu pour man ma déposer plainte contre Adamo Boss de Negro. Plainte bi li tax ma di ko déposer dinaa leen ko leeral, ndax am na ci kàddu yi muy wax, ndax man avocat du ma dugg ci dara te leeru ma. De xool naa vidéo yi nga xam ne moom ci lay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Mo Gates. Kàddu yooyu bi ma ko résumé ba xool vidéo yi, jàpp naa ci ñetti infraction yoo xam ne war naa ko ci mën a attaquer. Benn bi mooy injure publique, ndax injure dafa am injure boo xam ne non publique ak injure publique. Injure publique nag moo gën a graaw. Te saaga yu ñaaw yooyu jëmm jooju di woowee boppam Adamo Boss des Negro, kaddu yu ñaaw a ñaaw ak saaga yu ñaaw a ñaaw yi muy saaga Mo Gates ci biir internet bi, loolu yoon daf ko daan daan bu méttee méttee méttee. Donc infraction bu njëkk bi mooy injure publique. Beneen infraction bi mooy diffamation, ndax soo dégloo vidéo yi boo ko seetaanee mu ngi wax ne Mo Gates dóorkat la, dóorkat maanaam escroc. Te bi muy def benn direct ak Dakar Actu, journaliste bi ci xarañam posé na ko question ne ko yow loolu ngay wax ne Mo Gates dóorkat la, est-ce que am nga ci ay preuves? Waaye il est incapable d'apporter des preuves. Waaye incha Allah bés bu ñu jàkkaarloo ci tribunal ba mu jàkkaarloo juge bi dina indi ay preuves, te lii mu wax nii amu ci ay preuves, donc yoon dina ko daan daan yu méttee métti. May wax ne rek muy France muy Allemagne bi nga xam ne moom jëmm jooju dégg naa foofu la nekk, en tout cas am nañ attache ak ambassade bi ba mën ko localiser, xam foofu la fan la nekk. Président association des Sénégalais vivant en Allemagne aussi muy jëmm ju sawar, moom it échangé nañu ba mu am foo xam ne ci lay jàpp ci combat bi incha Allah, parce que ñun ñëpp a ñaawlu li nga xam ne moom moo xew. Diffamation boo jëlee dëkk bu mel ni France, te daanaka réewu Europe yépp ñoom ñoo sévère ci façon infraction yooyu. Fii ci France dinañ ko daan un an de prison ak 45 000 euros d'amende, muy daanaka 30 millions. Mu am beneen infraction boo xam ne ci vidéo yi ma gis, jëmm jooju di woowee boppam Adamo Boss des Negro dafa diffuser ay données personnelles yoo xam ne mi ngi koy wax ci Mo Gates. Divulgation de données à caractère personnel, ñu xam ne yoon daf ko daan daan bu méttee métti parce que 5 atu kaso la ak 200 millions d'amende. Kon man ci ndigal bi nga xam ne moom la ma Mo Gates jox, maa ngi waajal déposer plainte ngir injure, mooy saaga yu métti yi mu saaga Mo Gates, ngir diffamation, mooy sos yi mu sosal Mo Gates te amu ci benn preuve, ngir aussi divulgation de données personnelles yi nga xam ne mu ngi ko def ci Mo Gates. Ci laa bëgg a déposer plainte. Waaye au-delà, parce que Mo Gates ci bëgg Sénégalam ak sénégalais yi dafa bëgg a boot yeneen victime, ndax jëmm jooju Adamo déglu naa yeneen vidéo yoo xam ne mi ngi ciy yàq ay deru sénégalais yoo xam ne ñii seen àdduna ci la jóge yàqu, ndax sénégalais sutura rek la xam.
Ñii ci lañ jógee seen sëy tas, te sénégalais jigéen ñi sëy rek lañ bëgg, góor ñi tamit denc soxna rek lañu bëgg. Ñi am na sax ñu ci jógee yoo xam ne dañ ci jógee dof, maanaam mbir mi def na leen choc boo xam ne ci yàq seen der bi xam ne jëmm jooju di Adamo Boss de Negro moom la def ci internet bi. Jóge nañ fa, àndatuñoo ak seen sago. Ñooñu ñëpp Mo Gates boot leen ngir lii dakk ba faw. Mbir mi nag liñ ci jublu du defante, du leneen lu dul nit ku am lu la metti ak loo xam ne tegewul ci yoon, da ngay dem ci yoon ngir yoon jox la dëgg. Jox dëgg bi nag moom mooy jëmm jooju Adamo, yoon daan ko. Loolu du sax suñu mbir, mbiru procureur la, moo xam li ñu ko war a daan. Wax naa leen sànq yan peine de prison moom la loi bi prévoir. Ensuite mu dàmp ñi nga xam ne moom mooy victime yi. Waaw, victime yi war nañ laat ndàmpaay, ndax causé na leen lu ñuy wax préjudice moral boo xam ne kenn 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 mënu koo takk, ndax àdduna bu yàqu kenn mënu koo xayma ci xaalis. Waaye victime yi ñoom dinañ laaj ndàmpaay incha allah. Am na tamit leneen lu ñuy wax injonction de supprimer les vidéos publiées sur internet. Mooy dina yoon dina ko wax par force, vidéo bu mu mës a publier dina ko supprimer, maanaam dina ko dindi ba faaw, ndax vidéo yi fi buñ tant que dindi wuñ ko fii ak ay ati at dafay des ci internet. Kon combat boobu nga xam ne man la ma Mo Gates miy dund États-Unis, muy Mohamed Diallo, jox ndigal ngir man ma ngemb ngir loolu taxaw ci sama rôle avocat, ma taxaw ci incha allahu taala ba loolu saafarawu. Loolu maa ngi leen di yëgal ne ni maa ngi ci tàmbali ci liggéey boobu, di ñaan sama borom mu may ma ci ndam, ndax Yàlla dafa bëgg sutura bay woowee boppam asataar. Kon nag lii ma gis jëmm yooyu di ko def du sutura te sax du aada Sénégal, bokkul ci valeur yi ñuy dund. Pour que kenn dootul ragal lu jëm ci internet, kenn dootul ragal jékki rek am jëmm ju feeñ ci internet di la saaga saaga yu taxarnaasi ak saaga ndey ni mu xóote. Loolu la Mo Gates bëgg mu dakk. Kon nag combat bi mën na jàpp ne c'est un combat noble, combat la boo xam ne sénégalais yépp ko bokk, combat la pour le Sénégal, pour que incha allahu taala valeur yi nga xam ne ñu ngi koy yàq, muy sénégalais bi dafa daan suturaal mbokku sénégalais, su ko xamaloon dara sax nëbbu ko. Waaye ku mel ni jëmm jooju di Adamo, kiy woowee boppam Adamo Boss de Negro, di uññi sutura jàmbur yi, di tas kër yi, di def loo xam ne sax mën na taal dëkk, mu koy def, am ñeneen ñu koy roy tamit di saaga. Loolu bu ñu ko dakkalul, kon suñu réew mi fu mu jëm? Moo tax man ma am ci conviction ferme en tant que avocat, taxaw ci ndigalu Mo Gates ngir loolu incha allahu taala mu saafarawu. Yàlla ñu sa borom may ndam, Yàlla ñu sa borom dooleel sutura ba suñu Sénégal ni ñu ko xamee woon muy réewu teraanga, ni ñu ko xamee woon di réewu sutura, di wéy di wéy di doon di nekk réewu sutura. Mo Gates nag ki ma booleeg moom mooy ki ma intervenir ci fan yi, muy ñu ma koy wax Kaliphone, muy Kalidou Babali, muy sama rak, ñu bokk màggandoo fële ca Sénégal, muy sama rakk bu tuuti peut-être bi muy gën a nekk tout tànk miinu ma ko woon, waaye xam naa famille am bu baax. Mu intervenir woon fan yi pour ma wax ko ci yoon lan la ci wax. Ginnaaw gi moom moo ma mettre en contact ak Mo Gates moomu ba li nga xam ne moo aju ci sama liggéey ma mën cee taxaw. Kon nag maa ngi jaajëfal aussi Kaliphone moomu ñu koy Kalidou Babali, di ko encourager aussi ci combat bi muy mëne pour que lépp loo xam ne day yàq Sénégal dakk ba faaw. Jërë ngeen jëf.